Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba Restaurant.
Aja jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi nag, tey ñoo ngi fii nga xam ne mooy Tëngéej, soriw ñu juuti bi, ñu ngi ci regroupement des chauffeurs et des transporteurs, jël si fi ki nga xam ne mooy Youssou Ndour. Macha Allah, mu nekk ay nit ñoo xamante bi nii président bi daf koy jàppale di participer ci ay kombaam, di ko jàppale ci regroupement bu baax a baax a baax. Tey nag mu am ndam lu rëy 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 rëy, ne ma boo may jël ci Gaston Production fii laa bëgg nga jëlee ma ko ci bureau président. Tey nag ñu ñëw foofu. Youssou ngi nii mu jóge ci kombaam digganteem ak ki nga xamante bi ni mooy Ndiaga Thiam, muy champion nag, di ndaanaan, di xale boo xamante bi ni Pikine dañ koo yaakaar, di xale boo xamante bi ñi ngi xalaat ci moom roi des arènes, di mbër boo xamante bi ni tamit ay defetam néew na, waaye ki ko daan aussi tamit di champion, parce que comme li ma leen di wax chaque jour, des fois boo ko dee gis ci bind bi da nga koy xeeb, waaye combat yi nga xamante bi ni moo ëpp solo ci carrière am, ñu ne du ci génn, da ciy génn. Yéen a ngi fàttaliku tàkkusaanam gaag wës jàmbaar, yàggul combat boobu ñëpp dañ ne woon ko mënoo ci dara, mu daan wës jàmbaar. Bi muy jël booy jaxaaw, ñëpp dañ ne ko dañ lay dóor nga daanu, mu ñëw dóor booy jaxaaw mu daanu. Ak yeneen combat bari na ba ci booy pambal, booy kanel, Moodu Anta soq, bari na ay ndaanaan yoo xam ne moom mi bëri na ak ñoom ci biir làmb. Victoire bu mujj bi nag mooy digganteem ak Njaga Caam. Yaakaar naa ne combat bi bi mu taxawee ñu bëri xel teeyoon na ci Youssou Ndour, waaye moom mu xam boppam, entraîné nag, am doole, parce que bi mu summee ko ku ko xool day xam ne am na kàttan. Youssou, ma am mbégte ak contentement dalal la, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bi.
Waaw, mais salaamaaleykum Modou Anta sans frontière, nu ngi lay nuyu bu baax di la fay. Xam nga dinaa ba nu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sunu waajur bu jigéen, ñaanal sama pap fa mu tëdd gënal ko fa mu jógee. Xam nga ñaanal monsieur le maire Aline Mar, mu nekkoon kenn ci man, di nga ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Di nuyu tey fi nga ma fekk nii, xam nga muy le président Amady Sy, xam nga président gare routière de Rufisque de Tëngéej, xam nga Papa Ndiaye nii nekk ci wet gi, mu nekk xam nga chef de garage fii si moo gérer piste bi, mu nekk bu baax, jàppale ma tam si combat bi, lu ne ñu ànd ci man ak moom. Xam nga di nuyuwaat bu baax képp koo xamante ne rek yaa ngi dund transport, rawatina tam seen kilifa muy Baye Alsane Ndoye, ñu ngi koy sant bu baax di ko nuyu, ak ñi nga xam ne nii tey moom la Amady àndal si liggéey bi, ku mel ni Moussa Faye, ku mel ni Badou, ku mel ni Mame Cheikh Bey, xam nga ñoom Justin ak waa garage bi yëpp. Sant nañ képp kuy chauffeur yi, ñu ngi lay sant. Xam nga parfois tam di masaw tam chauffeur si bu baax a baax, ndax parfois dañuy am combat, wax dëgg fa Yàlla, ñoom ñu ñëw indi seeni oto, suñu supporters yi am na mu demee. Mais loolu lépp bu amee, président Amady Sy day jël ay matuwaayam, xam nga ku yàqule dara mu defaraat ka. Kon ku mel noonu amuñu fayam ci Tëngéej, waaw.
Lan moo tax tey nga def si fi interview?
Waaw, li tax ma def sa fii, moom sama nit la, moom laa ma boolew ma moom. Boo xoolee man sax si moom laa nekk, moom mooy sama lépp. Man chaque jour maa ngi si garage bi fii, chaque jour ko jëfee maa ngi si garage bi. Moom mooy sunu lépp, mooy sunu lépp laa wax. Muy gàmmu gay, muy ñi mbëri nekk Tëngéej yëpp, xam nga ñoom ñëpp bàyyi ndeer ku si am combat ba doomu dàngu ñëpp da siy jàpp. Xam nga ku mel nii bu nekkee si Tëngéej, rawatina tey suñu demee ba bëre ji, mu jël alalam, dooleem lépp def si, kon yor na war na tey ñu ñëw delloo ko njukkal. Xam nga remercier que lii rek lañ ko mënal, ñëw rek remercier ko, wan ne ko kontaan nañ si moom.
Avant ngay bëre Ndiaga Thiam, ci koo jógee?
Waaw, dem naa fi kees bëre ji, ma Pambay ma tànca ka fa, duma ko duma yu métti, waa kees ne jàppasi ne seen mbër du fi daanu. Xam nga ñoom moom ñoom.
Nag neexut a bëreel de.
Non, kooku li ma ko teg kees, li ma ko teg kees du ko nettali fenn, mais ñoom seen mbër kenn du ko fa daan.
Gis nga
Mais booba léegi da ngaa gëj a bëre kon ci diggante pour man booy jaxaa bi moo mujj sax.
waaw, après xam nga non bëri dem naa fi kees bëri si jàpp Pambay duma ko dumay metti, ñu génn si géew bi mu dóor ma coup irrégulier, làmba ji war fa yam, ñu ne ma far fos da ngay bëre.
Ok.
Xam nga yàqal làmba ji def seen business yooyu, mais loolu garaawul. Kooku mu ngi sama ginnaaw, kooku du ma moom. Waaw, man ñi may bëreel ñi may daan moom mënu leen sax yëngal.
Ah, Mbaye nag champion la de.
Ah, ban mbaaye champion boo xamante ne yow dañ lay teg, dañ lay jàppale. Kooku mooy mbëru CNG bu kees, kenn du ko fa kenn. Buñ la jekkoo arbitre bi àtte, buñ la jekkoo arbitre bi àtte, te bu jógee di concurrence ak Modou Anta, Modou Anta sa waay sa baay la, li mu def kees yow defoo ko fa. Bu ñuy wax làmb kees Modou Anta moo tax. Bàyyil sa business yooyu ngay daw, bu Modou Anta di bëre ngay def say business yooyu, man xam naa lépp de.
Youssou, yow ku mën a tooñ nga, mais ñu ñëw ci combat bi. Mais bala ñoo ñëw ci combat bi sax, ay wës jàmbaar, ay vieux dagia, mais nan nga def ba daan ñooñu? Man damay laaj quoi, bu dee man xam naa, mais yow nan nga def ba daan ñooñu ci la?
Waaw, Modou Anta tey laa lay wax nag man maay kan. Xam nga nit du wax ne nit du wax mooy kan, dañu war a xam nit ki mooy kan. Mais tey laa lay wax man maay kan.
Ayca bismillah.
Man damaa fooy làmb jaar si mbapat. Su ma nee la laay béy mu pigin laay béy, maa ko njëkk, man maa ko njëkk a daan Modou Lo, te boobu poids léger laay bëre.
Laay
Dafa daan grand yi ne fii yëpp da leen daan. Keroog may jooy topp ko di ko tënk. Barki rasulaay ñëpp la daan, ñëpp, amul Jean nag amul Paul. May jooy mu metti ma, ma topp ko di ko tënk, mu ne ma boo yow poids léger nga, te boobu la muy bëre kenn du ko wax.
wallaay dafa mën a bëre, xam naa.
Déggoo li ma la ma daan ka.
Ok.
Moo naan man bëreetuma sax, bilaay bëreetuma.
Ok.
Waaw, ku bëree usine doole mbapat, bëree caaka fay mbapat, nga di nga wax ay njaga caami. Moo tax man mbër mënuma jaay doole.
Mais combat bi bi mu taxawee par rapport ak coow leeg rumeur yi, mosoo cee am dut benn yoon?
Non, combat bi dégg naa ci lu ne. Nit woo na ma sax ne ma delloo avance yi. Booy bi doomu mbër laa, xam nga Pikine da koy yaakaaraax, xam nga dafa mën a bëre te et puis moom it xam nga xamuma.
Daa mën a bëre nag, da laa umpale.
Waa xawma, parce que mu ngi naan bu ñu yeewee samay tànk sax mënoo maa daan. Ma ne ko say tànk jarul ñu di ko yeew te dinaa la daan. Moom xaw ma quoi, bu may jël xaw ma.
Mais daa mel da ngeen a bëree règlement de compte, arbitre bi sifflé rek, acca amul taxaw.
Waaw, parce que tam moom daa dugg sama vie privée. Da ñëw signature mu dugg sama vie privée, lu moom nit masul def si làmba. Am mara boo xam ne da doon ma ñaanal mu dem fa wax fa lu ne ba ma mara bi sax xam nga yàlla dogal mu ne ma léegi combat bi yéen ñaar ñëpp laay yemale, dama si ñaanal kenn.
Mais est-ce que nekkutoon bataille psychologique rek laa déstabiliser?
Waaw, non, nit da ngay am yar, nit da ngay am yar ami teggin, nit da ngay yar am yar ami teggin. Nit am na yoo xamante ne même bu la ko kilifa waxee sax bul génne di ko tas si mbedd mi. Yee moom loolu moo tax nag combat bi metti. Waaw, ma ne kii damay dee rek mais du ma daan.
Nga ñëw ci bëre bi, ni ngeen bëree gaaw na lool, ban de VAR sax dem nañ xooli ko.
Waa ni ñuy bëree moom noonu lay bëree, boo xoolee adversaire bi noonu lay bëree, day ñëw abrégé combat bi jëlee la fi. Te man duma ko ñuy saasaaxee si làmb, man duma ko ñuy saasaaxee parce que damaa mën bëre, damaa mën a bëre.
Parce que ak soo ba muy yegg ci suuf yaa ngi dóor, mi ngi dóor. Ma bi andi arbitre bi sax.
Waaw, parce que boobu daw na pour riñaan ma, ma daw reculer fàq ko.
Waaw, saax saaxee.
Mais bi ma ko fàqee xam naa ne kii dafa diis, si laa jël nag sama loxo, boo xoolee sax sama mbagg dafa simmeeku, si laa jël sama loxo nag fàqataat ko bu baax, ba pare jël sama épaule bi tëdd si épaule am pour mu am quatre appuis.
Ok.
Waaw, loolu laa liggéey foofu si suuf, liggéey bu sew laa fa liggéey nag, bu doy waar.
Bu gaaw.
Waaw, bu sew bu gaaw. Xam nga nag ñun Papa Yada daf ñoo jàngal bëree, maanaam moo daan man Papa Yada daan ma wax ay wax, mais boobu damaa nekk xale, daaw ma gëm loolu quoi.
Ndeysaan.
Damay gëm ne mbër entraînement, mbër teel a tëdd, mbër teel a jóg dem entraîner, teel a tëdd, xam nga respecté sa bopp. Boo xoolee jamono yi ma ci nekkee dëgg du ma teel a tëdd, xam nga boobu xelu xale daf may jàpp.
Ok. Si si.
Billaay, mais bi ma demee nag ba tollu fee na fi nag, waaw, gisatuma paa bi, gisatuma kenn, si laa xam ne nag noonu laa ma ji ku liggéeyul doo am dara.
Xalaat xalaataat. Ok.
Man doon naa bëree combat ba pare sax Papa Yada pour mu gis ma bët problème la, ba su ma ñëwaatee si kër gi daf may dàq, danaa wax kër gi doo fi duggati, dàq naa la écrit bi. Mujj gi dëkk bépp ay dem si moom di koy ñaan, di koy ñaan ba ñëw.
Ok.
Mais ni ma respecté entraînement yi nii, booy bu ma si moytul ma lekk la.
Macha allah, ci boo yooyu la ñu dugg léegi, fan nga jëm Youssou?
Non, fi ma jëm bàyyi naa kaa yow.
Ah, da ngay dellu Pikine.
Fi adversaire yi daal yow xam nga ñi ma war a bëreel.
Ñu benn bennal ko rek, da ngay dellu Pikine.
Pikine ba bëgg naa faa delluwaat de.
Kër Falaay ngay dugg wala kër Dégol?
Non, Jacob bëgg naa ko de. Jacob moom bëgg naa ko lool lool.
Encore lu metti lu wex xat.
Waaw, Jacob Baldé bëgg naa bëree moom de. C'est que dafa yaru quoi, te dafa sportif. Man maanaam sportivité bi may gis si man moom laa gis si moom quoi.
Si, macha allah.
Waaw, te dama ko xam nag bu baax a baax.
Kon gis nga ne seen combat dina neex.
Non, suñu combat day neex. Kooku mo xam nga moom mooy borom mbam.
Ah, boobu de xeex la de sa bopp day. Waaw.
Te man maay borom foofu.
Ah, yow yaa ngi may tudd ay kër ca àll ba de.
Moom mooy borom, moom mooy borom fayaa ko foofu, maay borom.
Ah, mais min na fa def fi mu ne nii dafa am ba pati ba moom dëkk ba moom dëkk yooyu.
Waaye foofu yëpp sama aliya la, maay borom. Waaw,
Ah, daje leen kay, ku daan yaa fa moom.
foofu yëpp maay borom.
Pare nga pour bëreeg moom?
Non, pare naa pour bëre moom.
Pokola ba tey ma ngi ca kër ga de.
Non, Pokola nag du ñu bëre quoi. Pokola boo xoolee Pokola ndeysaan dafa amoon benn lieu moom mu am ak waa Tëngéej. Et puis bi mu amaa Papa Yade bëggoon ko lool.
Ah ok, waa si
Am na un jour sax doon nañ si wat maama, ma ne ko man de ñaanuma yàlla moom bëree yow quoi.
da ngay sàmm kóllëre.
Voilà, sa couleur ko papa, maanaam Pokola ñun Papa Yade lañ koy xoolee.
Ok.
Xam nga di ñaanal tam Alpha 2 le 2 yàlla may ko ndam quoi. Xam nga ak Baye Waly ak Ronaldinho mbëru Tëngéej yëpp yàlla may leen ndam.
Ok. Ok, léegi sa combat ak ndigal loo ci wax?
Non, ndigal moom soxlaawu ma ko quoi.
Ah, da ngaa mën a bañ ndigal.
Ndigal moom soxlaawu ma. Non, ndigal moom bëgguma ko. Xam nga la moo tax bëgguma ko? Ndigal moom lañ doon wax, mais mu ne moom bëggul combat bi, ne soxlaawu ma ko.
Waaw.
Moo beneen booy bi kuus gi, kuus gu gàtt gi, keneen ki.
Fu mu dëkk? Gàkku de.
Non, ki muy àndal noonu kuus geneen gi rek.
Du tudd dama kaa xam.
Waaw, kuus gi na la tudd yow? Voilà, kuus googu. Kuus googu tam doo nekk mu ne noonu.
Macha Pereira.
Waaw, ñooñ moom ne dem seeti seeni morom.
Mais ñooñu nag attention de, ay njombe lañ ci làmb de.
Waaye ban ñoome ñooñu moo bëre ñoom ñeme naa tëkk samay bët, kenn mënu ma see daan.
Ah, yaa ngi bi pe ñu am crédit Macha ak ndigal.
Waaye ma ca ndigal moom du dara, ndigal du mbër.
Non, ndigal kay champion.
Ndigal na la nekkee mbër.
Ndigal daan fi ñagas, daan fi Sako Balde.
Yow mbër muñ jàpp wën daal, yow mbër muñ jàpp kii dëkk fa la nu mu tudd Malika.
Bil bil.
Wën daal laa wën daal ba xamoo fa nga jëm mu sànni la nga toog, kooku mbër la. Kooku du mbër.
Ah, xaara xaara sa tontu de.
Ndigal non, ndigal moom du ma bëree moom, bu ñu ma fayoon milliard du ma bëree moom. Soxlawu ma ko sax.
Bawal am nga fa adversaire?
Mosuma bëree mbëru Bawol nag. Ba ma dalee bëree ba léegi mosuma bëree mbëru Bawol.
Waaw, nga dëgg de. Pourtant nag ay kéwél la nga fa, ay njaatin, ay mbay guy gi.
Waaw, Njaaytin amel nañu dara.
Waaw.
Daan na sama rakk gàmmu. Maa Njaaytin maa Njaay wa daan naal buri.
Waaw, daan na Alburi. Waaw, bu tënk Alburi bi bu kaay ba.
Waaw, Njaaytin maa moom combat bu neex la.
Gisu nag yow teggi woo dara.
Njaaytin combat bu safa saf la. Bu ñëwee ñu tekk ci de. Njaaytin oo kéwaloo yëpp. Man mosuma bëree mbëru Bawol nag ba mu dalee bëree ba léegi.
Ok, mais yow njaaytin gis nga ne làmbu neex na.
Di masawu nag Quench booy, xam nga di ko wax ne làmb nii la. Moom champion la quoi, ndax Quench moo daanu mais daa mel ni moo daan. Boo xoolee ni ko bari ñu accueillir mu nekk seen doom, nekk seen lépp, xam nga di ko ñaanal bu amaatee combat yàlla may ko ndam.
Moom nit ku baax la.
Waaw, nit ku baax la. Combat bi maanaam man surprise laa si am. Ñoo doon préparé ndoo, mais Quench li mu liggéey man gisuma ku mbër mu ko liggéey si ñun.
Mais mbay nag ceddo la.
Si contact, si contact. Moo tax affaire bi jaaxal na ma quoi. Moo tax man mbay guy gi fi mu jaar ba daan Quench, xam nga jaaxal na ma quoi.
Ah, mbay rek.
Waaw, di féliciter mbëri Tëngéej ji daan yëpp.
Ok.
Waaw, doomu daangu moom ama fayam.
Ok.
Gis naa ni may taxawoo ci lépp. Su ma ñëwee saal sax bu mu entraîné wu sax da xëy jaral dama bu entraîné wul ma xeexaa yow.
Ok.
Billaay wallaay moom ama fayam. Waaw.
Ok, léegi ñu dem parcelle.
Parcelle mosuma bëree mbëru parcelle tam.
Bari na de. Léegi nag kon leer na, Anaconda mi ngi fa, Ñang Baalo mi ngi fa, Potilo mi ngi fa, Mbacke Faye mi ngi fa ak Kana Tafa Mbërë nga fa.
Petit Lo sunu Petit Lo sunu combat mosoon na taxaw. Njàmbur tëggoon na ko, mais boobu dama doon si xool.
Eliman Lo, waaw.
Voilà, di Tëngéej ak rakam boobu ma doon ànd ak moom di entraîné say jàmbaar, mais moom gëmul Tëngéej.
Ah, say jàmbaar.
Comme gëmul Tëngéej moom su paree man pare naa.
Yow Potilo am fi soxna, am fi lépp nga naan.
Moom parcelle la gëm. Ay maa gëmul Tëngéej, Petit Lo gëmul Tëngéej. Moom parcelle, waa parcelle la jàppee boppam. Comme moom gëmul Tëngéej.
Mooy borom ñaari dëkk yi, mooy Tëngéej ak parcelle.
Fii laa toog barki Rasulullah, fii laa toog promoteur bi woo ma. Ma ne ko du ma bëree moom parce que rakkaam maa moom ay ànd entraînement. Mais comme moom gëmul Tëngéej, moom parcelle la gëm. Su paree pare naa.
Oustaz bu ndaw.
Waaye ban oustaz bu ndaw, man yooyu dañ ma daan, man dama mbër yooyu ngay gëlëmal de. Takkaleen gëlëmal leen seeni bët ba duñu gis nga daan leen. Yóbbu leen fële nu mu tudd, yóbbu leen fële nu mu tudd, waay waa jooju kay ngemba.
Bari histoire.
Xaw ma nan bu ninki. Kii faye bu ninki, man du ma mbër yooyu ñuy takka de.
Faye.
Du ma mbër yooyu ñuy takka gëlëmal leen ba duñu gis de. Man du ma mbër yooyu de, man damay làmb de.
Anaconda.
Waaw, Anaconda gis naa ko muy laaj, xam nga ay mbëri Tëngéej yooyu mooy loolu na ñëw. Anaconda def fi lu ma deful de.
Njombe la de.
Waaye du dara booy ñooñu kenn mënu ma si daan.
Jommalees jommalees.
Suñ la koy wax doo ko gëm, yow yaa ko wax ne la Youssou Ndour yaram bi dalay nax, jëmm ji dalay nax, kanam gi dalay nax, parce que yorul kanam goo xam ne maanaam comme mbër yi di dagg seen yaram.
Waaw, loolu de am na moom. Ah, si si.
Mais maa leen gën a bandi fuuf, ëpp leen fit.
Ñang baaloo nga fa de.
Billaay ñoom ñëpp ñang baaloo ñoom ñëpp ku man du ma double moteur. Man waaw, man Robert, kon Robert ah dee naa ay du ma daw policier, du ma daw kii, na ma jël.
Ñang baalo Robert la de.
Waaye na ma jël, ñoom ñëpp maa leen raw, maa leen ëppi victoire. Te la ma amuloon laa am. Tëngéej su ma jógee ñu jóg. Tëngéej léegi ku fi jóg, ginaaru Tëngéej sax bu jógee Tëngéej gépp jóg topp la. Na ñëw ñu bëre.
Macha Allah, ma bàyyi la nga tàggoo, ma dem ci président Amadou Sy.
Waaw, li may tàggatoo mooy xanaa di nuyu waa Tëngéej gépp. Xam nga madame la maire Assou Gueye itam amuñu fayam. Ñu ngi nuyu Paka Boy, nuyu Ñaambay, nuyu Babacar Ndiaye, nuyu Fula Mbay, Layti Menga. Xam nga wax dëgg fa yàlla ak ñi ma jàppale si combat bi yëpp, ñoom ñëpp ama seen fay. Waaw, di nuyu itam waa Salba. Waa Salba moo daan tam maa leen di nuyu bu baax. Ku mel ni Grand Laay def sport, ubbi complexe bu mel noonu, jël mbër yëpp, xam nga yamale ñu. Waaw, di ñu jàppale ci lépp. Tey bu ñu soxlaa boxeur, bu ñu soxlaa boxeur, xam nga Grand Laay jox ñu boxeur. Suñ soxlaa ay coach mu ne leen jàppale leen. Kon Grand Laay amuñu fayam. Rawatina Badu mii, Badu bu Youssou Ndour ama fayam. Ñoom Baye Ngala, maa ngi sant nag Madiagne, Madiagne maa lay sant bu baax. Sekkan Babacar, xam nga Mansour, maa lay sant ak képp koo xamante ne rek yaa ngi dëkk Tëngéej, rawatina waa Jokkul Kaw, Jokkul Xeer, Jokkul Njuureen, Jokkul Wàgga, xam nga Ndënku maa ngi leen di sant, waa Ndënku maa ngi leen di sant, waa Coxo, xam nga waa Coxo maa ngi leen di sant bu baax a baax. Waaw, di sant di waaw Mamdoun Seck maa lay sant bu baax a baax. Maa ngi sant tam Aydara, Aydara Fayaago, Aydara awma fayam. Maa ngi sant tam Mamdoun, xam nga bëgguma moo taw, ñoom ñëpp sant naa leen, gërëm leen, gërëm tam waa Cité Gabon. Waaw, Cité Gabon gërëm naa leen bu baax a baax, sant naa leen bu baax a baax a baax. Xam nga sant tam Papa Ndiaye mii, sant naa ko bu baax a baax. Ndiaye Papa grand, sant naa ko bu baax, Ndiaye Papa.
Sànni ci kàddu. Kon gars yi, code bi mi ngi noonu, ngeen scanner ko incha Allahu rabbi pour dimanche di diggante Bombardier ak Jackson. Yaakaar naa ne mi ngi noonu si YouTube bi. Ñoo ngi nii fii nga xam ne mooy Tëngéej di jël Youssou Ndour. Loo ci sànni, grand?
Waaw Modou Anta, xanaa di la sant rek. Yow moom dañ lay sant, di rafetlu tamit acte bii ngay def nii, ndax lii tamit mbëru Tëngéej manqué woon nañ ko. Yéen comme genre yéen seen yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk si làmb ji, nit ñi di leen déglu, da ngeen am importance, ngeen di ñëw fii di interview mbër yi ñuy wax. Loolu dafa am solo. Loolu lu baax la, dañ leen ci sant, di leen si gërëm, di leen wax ni daal Youssou Ndour mi ngi nii. Waaw, entraîné nañ ba am doole, ñi ñu war a bëreel yéen xam ngeen ko, dem leen dox combat bi mu taxaw. Ñun amuñu lenn lu ñuy lu dul bëre, te pare nañ bépp côté nag. Waaw, mbër mu ñu ñime ñoo ngi nii taxaw. Waaw, di santaat nag suñu kilifa gi toog, lu ñu ñime nag moo ñu ko ñimeloo. Waaw, lu ñu sañ a def ci moom la ñuy roy. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la santaat, di la gërëm, di la wax ne Youssou Ndour décourage, di la féliciter, di la sant, di la gërëm, di la encourager. Entraînement chaque jour. Aca jaajëf moo.